Mbokki Sénégal, mbokki amateur yi, waaye doon lu mu dëgër, Makan Mbeng, le digne fils de Gaston Mbengue, moo ànd ak waa Gaston Production le 29 juin ci Arène nationale. Ndaw lu rëy, ndaw lu neex, ndax lu musul am la Makan Mbeng def. Xam ngeen yaawu jaal mi saf xorom lool te saf réew mi, moom la Makan Mbeng jël daal di koy boole ak Songotine le Japonais. Lii nag Sénégal Japon bu sotti la. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Boy Dakar le baron dina fa jàkkaarloo ak Gaaro Gaar, ragal lu dem gaar mukk. Boy Jaxaaw menn mi dina fa jàkkaarloo ak Fils de Kati. Waaye mbokk yi, ci bés boobu la troisième journée clafu Gaston Production ci atum 2024 2025, Mamor bu Faas moo fay jàkkaarloo ak Bébé Talla, Eumeu Junior jàkkaarloo fa ak Sëy Jàmba, ñaq jariñu ak Tmax. Ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo. Waaye mbokk yi, dara du combat Petit Niang ak Bébé Guy gi. Laa ilaha illallah, njar ndéem la. Daj dëpp baa ngi nii nag, grand combat bi réew mi yëpp doon xaar, ci diggante ama neex bu Tëngéej, ama neex mi nga xam ne ndaw yu baree baree bari moo leen freiné ci seen début carrière, moo fa war a jàkkaarloo ak l'enfant chéri de Guédiawaye, ñaa bu ndaw, xale bi nga xam ne heure bu Guédiawaye soxlaa mu taxaw jox leen ko. Cey bii combat, combat bu doy waar la. Tëngéej ak Guédiawaye musul yomb te du mus a yomb. Waaye mbokk yi, ci bés boobu entrée supporter Gaston Production ne 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Lamb ji nag en live la, pay per view ci seen affiche.com. Pour waa Sénégal 3000 francs, pour waa diaspora 7,99 euros. Sponsor leader Makani 1xBet, numéro 1 du paris sportif. Les Alip Chocolat Delia, King Boisson, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu, bu ko kenn tardé, le 29 juin ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Gaston Production.
Ori, maa ngi lay siyaare di la bëggee. Yàlla def na ni am nga xam-xam ci làmb. Boo waxee làmb, ñëpp lay toog di la seetaan. Combat diggante Zarko ak Sa Thiès suba la. Jimbori, nan nga jàngatee combat?
Non, lamb ji moom lamb ji doy waar la suba. Am nañ lamb bu garaaw. Parce que tey buñ ne woon Zarko indi teg dara, Sa Thiès ñëwal teg dara, li Sa Thiès teg Zarko tegu ko. Parce que ñi Sa Thiès bëreel, Zarko wax dëgg Yàlla bëreewul ak ñoom, tereewul nag Zarko jàmbaar la.
Dëgg la.
Tey Sa Thiès suba bu ubbiwul làmb ji doog a bëre, mën naa ñàng.
Sa Thiès bu ubbiwul làmb ji.
Ubbi cokkaas Zarko liir ko ba pare.
Kon tey boo suba boo andi woon Sa Thiès, arbitre siffle, lan nga koy
Dama naan ko mu ubbi bëre bi ba pare doog a bëre.
Mu ubbi bëre bi.
Doog a bëre.
Kon bëggoo mu ubbi xeex?
Déedéet, xam nga Sa Thiès day ubbi, day ñëw ne la tegal fii. Suba tegal fii ji mu def ñëpp, bu ko defee Zarko, est-ce que Zarko dina ko ci teg?
Ah.
Sa Thiès ku mu bëreel, bu arbitre soufflé danaa la tegal fii. Est-ce que suba bu nee ko tegal fii, est-ce que Zarko dana ko fa teg? Dama ne day ubbi bëre bi doog a bëre. Ubbi bëre bi doog a bëre.
Day ubbi. Léegi ban avantage moo nekk ci Sa Thiès?
Tey booy seet lamb bu amoon championnat, Sa Thiès mooy champion bi. Moom moo daan Reug Reug bi dajale ñaari avance di champion du monde, daan Siteu bi tëggaay yi. Kon kan mooy champion bi? Sa Thiès.
Waaw, ok. Léegi
Sa Thiès ba pare Zarko bi muy bëree, Zarko Sa Thiès bi mu bëree loon ak Sa Thiès bii du benn. Sa Thiès dafa am fu mu tegee fu mu toll nii, fu xam ni dañ naan ko daanal toog fa mbaa nga daanu jóge fa. Loolooy wax ji. Kii nag Sa Thiès nag dafa am adversaire boo xam ne saa buy bëre da koy amaale. Xam nga mooy ban?
Waaw.
Mooy mu naagu. Zarko tamit dafa am benn adversaire bu muy bëre waale, mooy di tenter lu ñorut.
Moom Adjuma Diallo.
Da chaque jour day tenter lu ñorut.
Waaw, saa yu daanu danay bëri.
Day tenter lu ñorut. Chaque jour noonu lay demee. Ba pare Sa Thiès.
Waaw.
Bu ci jël doon am ci Sa Thiès, Sa Thiès say talax talaxi ba daanu. Loolu man maa la ko
Kon jàpp nga ni Zarko pour mu mën a daan Sa Thiès, il faut mu profiter ci erreur.
Sa Thiès mooy juum talax talaxi ba daanu. Sa Thiès ñi ko daan yëpp dañ ko pèse.
Capoté leen live.
Dañ ko pesé.
Ci nan lañ ko piégé maanaam?
Te mooy nga mel ni ku ko ragal. Da ngay mel ni ku ko ragal, mais nga ñëw ñeme ko. Soo ko ñemee torox.
Waa léegi tey jii ci côté xeex bi, kan moo ci ëpp avantage?
Non, est-ce que Zarko ñeme na Sa Thiès?
Est-ce que Zarko ñeme ci côté xeex bi?
Ñeme na Sa Thiès De ñi déedéet, xeex ak lépp mbër da ngay ñeme ba pare. Parce que chaque jour ngeen gis fi mbër yor gàllaaj gu ne ba pare ragal.
Fi ngay wokk moo xasan de.
Ragal, ragal.
Mais Jimbori.
Xaaral noo Jimbori, xaaral mën na ko dem. Tey bu fekkante ni da nga andi woon Zarko, mu am lu mu war a moytu ci Sa Thiès, lan la Zarko war a moytu?
Mooy mu bàyyee Sa Thiès bëre bi.
Mu bàyyi Mu bàyyi Sa Thiès bëre bi.
te moytu ko. Kese.
Léegi Sa Thiès lan la war a moytu ci Zarko?
Kan?
Sa Thiès lan la war a moytu ci
Lan la war a moytu ci Zarko? Mooy mu ñëw naan tegal fii, tegal fii ji muy def, tegal fii.
Mais kii dama
Sa Thiès buy jël ci victoire danaa la teg ko fii.
Addu la lay wax.
Addu boobu bu ko defee suba.
Waaw.
Sa waay loolu moo tax mu ko naan di nga daw, di nga arrière, di nga arrière.
Waaw.
Loolu lay bëgg, li mu defoon lay bëgg mu defaat.
Moom Adjuma Diallo.
Aju bu àjjuma bu ko jàppee.
Waaw.
Jàpp ragal la koy jàpp, fu mu jàpp du bàyyi. Feeg tëddut.
Zarko.
Man maa la ko
Mais ndax Zarko li mu def yeneen mbëri ku ci mel ne ñoom Ada Fass, ñaa bu ndaw ak mun na ko def.
Non, ñooñu ñi mu bëre Xam nga Amath Zarko, ma wax la benn affaire.
Waaw.
Mbëri yu am coow la daan, mais daanul ay champion.
Kon da nga bëgg a wax ne mi ngi door a am combat.
Non, ñu am coow ak champion du benn yéen tamit.
Ah.
Ku am coow, ñu am mbëri yu am coow la daan.
Waaw.
Mais daanul ay champion.
Foo teg loolu, Jimbori?
Ñu mu daan ñan la?
Ada Fass.
Ada Fass dafa nekk champion boobu.
Ñaabu ndaw.
Dafa nekk champion.
Diène Kairé.
Dafa nekk champion.
Mbaye Guy gi.
Dafa nekk champion.
Baye Mandione.
Dafa nekk champion.
Hay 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 hay.
Déedéet, bi muy daan Baye Mandione boobu, Baye Mandione vrai bi.
Waaw.
Bëreewul ak moom. Ma ne ñi mu daan mbër yu am coow la Zarko daan. Zarko sama xarit la. Mais daanul champion. Wala nga daan mbër yu am coow yëpp.
May naa la Déglu ma fi ma
Nga dajale benn champion, mbër mu dégg daali daan ko.
Dama lay siif suba, fils de tigre booy ga.
Non, xam nga fils de tigre.
Xaaral, xaaral, xaaral lool, xaaral lool. Mais léegi xaaral, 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 Jimbori.
Waay, sa waay.
Li ma la bëgg a laaj, lan nga jàpp ni combat bi fa lay commencé wala fa lay jeexee pour yow?
Kan?
Lan nga gis ni combat bi fa lay commencé wala fa lay jeexee? Waaw.
Combat bi boo moytuwul, ñoom ñaar ñëpp li ñu nar buñ ko defee, ardo day am ba pare jël doog am.
Kan ak kan?
Saa kees Zarko. Ardo day am ba pare jël am.
Léegi xaar, xaar, non Jimbori, dernière question.
Buñ dajee rek kenn day naaj.
Waaw, léegi xaar, Dernière question.
Man maa la ko wax.
Ndax Sa Thiès ni mu ñëwee ci face à face bi, bu ko ñëwee ci combat bi, lan mooy nar a am?
Non, Sa Thiès day sóob.
Waaw.
Parce que li gis nga tey Sa Thiès.
Waaw.
Ci làmb. Dafa bëri yu xam ne day coow nii rek, mais bàyyi na ko xel. Gis nga waa kër du bales, juum yu bëri lañ juum, juum yooyu la ñuy defaraat. Parce que Balla Gaye keroog bi ko Boy Niang daanee, mu toog di xool ci kaw, xoolul ci kaw de, dafa am lu muy xalaat.
Waaw waaw Waaw.
Keneen du ko defaat. Man maa la ko wax.
Waay
Lan nga jàngat ñoom ñaar seen ñaar open press bi? Lan nga jàngat ñoom ñaar seen open press bi, seen état de forme, ñoom ñaar seen open press bi?
Open press Non, open press bi.
bi Sa Thiès ak point de presse bi, loo ci jàngat? Waaw.
Daje bu njëkk bi, Sa Thiès moo Zarko face à face bi.
Waaw.
Zarko moo yee Sa Thiès parce que si forme bi mu doon wax ak physique, Sa Thiès dafa dem defar lool. Ñoom ñoo ko yee ak ñooñu mu jël ñuy talax talax yi di ko waxal. Mbër léeg-léeg day toll foo xam ne da ngay nëbb communication boobu, bàyyi ko mu nelaw. Mais dañ koo yee.
Oui, père.
Dernière question bi.
Waaw, bel père.
Fils de Tigre nag.
Non, Fils de Tigre dañ ko war a ñaanal, wax dëgg yàlla, mu am ndam.
Xoolal fi, xoolal fi, Waaw.
Xam nga lu tax? Xam nga lu tax? Day Fils de Tigre day indiwaat làmb. Parce que passe daa manqué ci làmb. Passe a manqué. Passe dafa manqué.
Yeewaat na Fass de.
Yéena Fass, xoolal li mu indi, doomu Moussa Gningue li mu indi noonu. Loolu làmb la. C'est que làmb léegi booyu ndaw yi sax niñ leen defee dafa xaw a doy waar, parce que boo yooyu dañu waroon a bëre ji ca kaw, dañ leen a teel a boole, day am booy yu dem, am booy yu fi des, am paa yi des sa kaw du ñu dem. Parce que boo boolee ay ñoom Pokola ñoo ñu bëri ci suuf, benn booyay dem fekk ji paaya, paaya toogaat fa. Te booy seet Balla Gaye, Modou Lo dañoo bëri ji ca kaw pour làmb neex.
Waay Jimbori waay.
Tey boo amoon conseil boo ko jox, comme que bi mooy premier combat am, Jimbori, boo amoon conseil boo ko jox, bi mooy premier combat am.
Kookal
Te ki muy bëreel soit bëre na bëre waat.
Non, puis xam nga ki muy bëreel, dama booy ka dama gis ni même bu mënee bëreel munul dóor, ñu ngi koy doog a jàngali dóor.
Mënul doon.
Ah, loolu muy def ay dóor la daaxal yooyu.
Ñeme naa ko.
Ah waaw.
Mais Jimbori, Jimbori, ay Jimbori.
Ah, mbokki Sénégal, mbokki amateur yi, waaye doon lu mu dëgër, Makan Mbeng, le digne fils de Gaston Mbengue, moo ànd ak waa Gaston Production le 29 juin ci arène nationale. Ndaw lu rëy, ndaw lu neex, ndax lu musul am la Makan Mbeng def. Xam ngeen yaawu jaal mi saf xorom lool te saf réew mi, moom la Makan Mbeng jël daal di koy boole ak Songotine le japonais. Lii nag Sénégal Japon bu sotti la. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Boy Dakar le baron dina fa jàkkaarloo ak Gaaro Gaar, ragal lu dem gaar mukk. Boy Jaxaaw menn mi dina fa jàkkaarloo ak Fils de Kati. Waaye mbokk yi, ci bés boobu la troisième journée clafu Gaston Production ci atum 2024 2025, Mamor bu Faas moo fay jàkkaarloo ak Bébé Talla, Eumeu Junior jàkkaarloo fa ak Sëy Jàmba, ñaq jariñu ak Tmax. Ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo. Waaye mbokk yi, dara du combat Petit Niang ak Bébé Guy gi. Laa ilaha illallah, njar ndéem la. Daj dëpp baa ngi nii nag, grand combat bi réew mi yëpp doon xaar, ci diggante ama neex bu tëngee ci ama neex mi nga xam ne ndaw yu baree baree bari moo leen freiné ci seen début carrière, moo fa war a jàkkaarloo ak l'enfant chéri de Guédiawaye, ñaa bu ndaw, xale bi nga xam ne heure bu Guédiawaye soxlaa mu taxaw jox leen ko. Cey bii combat, combat bu doy waar la. Tëngéej ak Guédiawaye musul yomb te du mus a yomb. Waaye mbokk yi, ci bés boobu entrée supporter Gaston Production ne 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Lamb ji nag en live la, pay per view.
Ci seen affiche.com. Pour waa Sénégal, 3000 francs. Pour waa diaspora, 7,99 euros. Sponsor leader Makan 1xBet, numéro 1 du pari sportif. Les Alip Chocolat Delia, King Boisson, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu, bu ko kenn tardé, le 29 juin ci arène nationale, ñu ànd ci ak Gaston Productions.